الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Al ibadatu wal xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal lislaam.
May ibada, xilaafa ak imaara, bu mën a taxaw ñett yooyu, faaw ñu dindi si défaut yi, mottali manqué manqué yi ngir bu door ko man. Loolu moo tax buñ delloo ci am njàngaleem, loolu la ci fekk. Yi nga xam ne ay défaut la ñu war dañ, ay rasail la leen di tudde ak yu demee noonu. Mën naa nekk baatina, mën naa nekk zahira. Yooyu yëpp sëriñ bi da ciy fóot nit ki, tàmbulee ko ci yées ci nit mooy réer. Nga xam ne kon xam-xam bi muy sol lépp pour dindi ak réer la, ba mu xam boppam mooy kan, lu ko indi ci kaw suuf, lu ko jotaleeg li ko wër, lu ko jotaleeg li ko wër. Waaye yar ko ci ginnaaw bu ñu dindee réer gi, dindi ci moom it yeneen défaut yoo xam ne nit ki mën naa xam waaye du jariñoo lam xam ndax yeneen sikk yooyu. Yooyu bare bare la, bokk na ci lu mel ne ak rëy. Bokk na ci li mu doon njëkk a yittewoo, dindi ci dongo yi ak rëy. Dootuñu rëy rëylu ngir lan? Lim nekk sikk soo xam ne moo yées ci sikk yi. Iblis laanatullahi alayhi lu ko dal ak rëy ko ko teg, yëkkati boppam xeeb ñeneen. Sëriñ bi doon dindi ci nit ak njabootam rëy. Lu ci waay am, lu cër ba rëy rëy, boo dajee ak moom, boo amul tawfeex doo ko xam. Dindi ci ñoom naw sa bopp. Léeg-léeg nit baax lool, bari jaamu Yàlla lool, waaye yàq ko ci yëkkati boppam, di xool li muy def ci lu baax te xoolut lu ko ko may. Mu jàngal ñu ne waaw, yow miy woote jaamu Yàlla yu màgg, kan moo la wax ne Yàlla nangu na ko? Kan moo la wax ne la jaamu yi du yàqu bala ngaa faatu? Ndax Iblis lim jaamu bari na lool, waaye fan la mujj? Benn acte la def, ñàkk lépp. Yow wóor ndax wóor na la ba xam lu baax lu bari li nga dajale, doo jékki-jékki la daloon Iblis dal la, wala azubillah. Di yar nit ci ba lu mu baax baax, lu mu bari bari lu baax da ko xeeb, ak it wan la ne la waaw, yow yu baax yi ngay rëy ko naw, kan moo tax nga man ko? Sa borom bi nga koy defal ndax fay nga ko? Cër yi mu koy defee ndax bu la fay woon ndax du la doo ko deseel dara? Nga xam da ngay yëg ne joxoo Yàlla ak xam ak loo mën a def. Mooy lu say jaamu Yàlla bari bari, lu say góorgóorlu bari bari, da nga koy xeeb di ko yokk. Loolu bokk na ci lim doon yar, mooy dindi nit ñi ci ñoom. Mën nañoo def lu baax lool de, waaye nag nit ñi rekk tax. Moom jàngaloon nañu saa boo xamee ne say jëf yu baax teewug nit ñi ak seen wuute da cay jeexital, am ñi salgan nga. Maanaam boo doon julli fii nit ñi teew tax julli gi gën a rafet wala mu gën a njàng mi gën a neex wala mu gën a am ci salgan nga. Jàppal ne sooy defal Yàlla nit ñi teew ak ñu fàddu ñoo ci yam. Mu yar leen ci dindi ci ñoom ngistal ba bàyyi xel Yàlla rek mooy seen fu ñu mën a nekk, Yàlla ñu bàyyi xel bu ñu wéetee bu ñu wéttalikoo. Waaye dindi ci ñoom beneen sikk boo xam ne day dal nit ku baax, mooy naw sa bopp ba xeeb keneen. Li ñuy tudd ru'yatul fadli alal ghayr. Ñu baax waaye koo leen tudd rek ñu xaw ko xeeb, ndax lan? Dañ ne fañ jóge wala la ñuy def. Te bu ci nekk wax naa la léegi ne bu dee fa nga jóge moom jëta ndamoo, ndax nit ki li muy ndamoo mooy effort yi mu defal boppam. Waaye doomu aadama ñëw juddu doomi diw, ngoro newu ci, defu ci dara. Jàngaloon ñu ne ñëw yow bu la kël bu rombee nga di ko xeeb, kël boo la gën. Wa kullu man yanzuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayru minhu. Di la wax ne la yow doomu aadama ji looy xeebe nit, xamoo fooy mujj ba liggéey bi, xamoo fooy mujj. Jàngaloon nañu fii ak néewuñ démb la woon bis penc, nga dem aljanna gis ñeneen ñu ne feneen. Boo nekkee aljanna koo gis feneen yaa ko gën moom. Waaye nag feeg àggugoo foofa na nga xam ne sa dara leeru ko. Kon jàngal ñu fexe ba du ñu gën jéem a woote ak ngëneel ci kenn. Waaye jàngal ñu it nag Dindi ci taalibe yi kañaan, xéewal gu Yàlla def ci nit nga yéene ko ko, di ñaanal Yàlla mu sax, doo iñaane. Gis nga ñi mu yaroon, am na ci ñoo xam ne ci wàllu deret xamoo luñ bokk, waaye ci wàllu jaxasoo maanaam ñoo raw ñu bokk ndey ak baay. Kenn ku ne cër ba nga am ñu yéene la ko, di ñaan Yàlla mu yokk. Loolu dindi ci ñoom gum dindi kañaan moo ko waral, ak mbañeel ak nag wax lu dëgg ak tayeel ak nay ak jikko yu suufee yëpp ak bëgg àdduna ak yu demee noonu. Maanaam fóot lay njëkkee. Léegi boo seetloo méthode bi mu doon jaarale ñu leen yar, da nga yëg nit ñi dañ leen di dindi. Nit day ñëw doon doomi buur, ñu ne ko xëyal dem yalwaani, demal taxani, ci koo xam ne loolu lépp dañ ko am defal, mu gàddu mën a gàddu wat kër yëm jàpp woo ne mooy seeni sang di leen liggéeyloo, ñëw naa leen sarax nga Yàlla. Nit ki bu ko defee ba noppi xolam sedd ci, kooku defaru na. Ci anam yooyu la doon defaree. Kon fóot leen ba ñu set. Mbooleem yii ma tudd, ku fi indi woon benn ci yooyu rek, bu dikkee li muy njëkk a def mooy tàggal la ak moom, ndax ndab bu setul deesu ci mën a def, mbaa boog loo ci def doo ko jariñoo. Loolu mooy tax noonu la ko yarekat yi sufiyaan yëpp gisee, taxliya mooy jiitu, dañuy fóot ba mu set dindi. Am na ci gaa yi ñu àndoon ak sëriñ bi sax ñoo xam ne Yàlla may na leen tawfeex, sëriñ bi leen yar ba taxliya leen, taxliya leen. Seeni taaw dañoo wuutu sëriñ bi taxliya leen, daan ne ko nag andil ko sëriñ bi, daan ne ko nag léegi taxliya ji des loolu yaa ci man, waaye daal la ñu jàngaloon moom tàggale leen ak yu suufee yëpp góorgóorlu nañ ci. Dañuy xool ci magi taalibe yi seeni taaw jëpp seeni waajur leen njëkkee ci ñoom, bañ noppee nag yët leen sëñ bi, sëñ bi àggale taxliya bi. Nga xam ne kon liggéey boobu moom la jàngaloon mag ñi bañ ba mu tàggoog ñoom it bàyyi leen ñu dem it ci loolu leen bàyyee. Kon loolu mooy déggin wu njëkk, mooy ne lu mën a doon nañ ko fóot ba mu set, nañ dindi jàngoro yi, dindi sikk yi, dindi gàllankoor yi. Bu ko defee nag la ci tege mooy ñu taxliya ko. Mooy nit dafa soxla ngir gën, dafa soxla ay qualité yi ne ci moom yoo xam ne xëy na aslan mi ngi woon ci moom, waaye nag dañ ko war a tatwir, tanmiye ko ngir mu mën cee jariñu, waaye man cee jariñ ñeneen, man cee jariñu, man cee jariñ ñeneen. Ci loolu ci la beneen jéego boobu di amee, muy taxliya ko bil fadail al maanawiya wal xissiya. Xam-xama ci jiitu, fexe bañ jàng ba raw nit ñi. Sëriñ Tuubaa ñi mu doon yar réew mi ñoo ci raw. Léegi nag yam ñu àndal ba tax xam-xam bu rëy du feeñ, ndax doo ko ndamoo, doo ko tiitaroo, doo ko wane nit ki, moo tax duñ ko gaaw a gis, waaye réew mi ñoo ci raw. Loolu Yàlla dogal. Nañ dellu ci seeni taarix, dellu ci seeni mbind, dellu ci gëstu yi ñu gëstu yoo xam ne ci diine la jëm te amal njëriñ réew mi ba xam ñu ko taalif. Dellu ci daara yi gën a mag nga xam ne tey mu ëpp lu mu intaaj, lu mu génn ci ay cadre ci wàllu diine, ba nga koy fekk. Waaye taxliya leen ci taqwa, ñu bàyyi xel Yàlla seen borom, defar leen. Ndax nit daan nañ ko jàngal ba mu am xam-xam ba ne ar, waaye li Sëriñ Fallu waxoon radiyallahu ne moo magam ci Amadou Moustapha, dañ leen yar bañ ne, dañ leen a jàngal bañ ne ar, yar leen bañ ne nër, yee leen bañ ne jar. Yooyu ñu soxla nit ki mën naa jàng ba ne ar, waaye teewut mu dëng. Dégg ngeen mbokk mu ñuy wax naan ab sëriñ bu mag la woon, jàngalekat Alxuraan bu mën a jàngale, daaraam di riir saa su ne, li muy tarloo kenn xamum toll, bu takkusaanee boo demee da nga ko fekk ci làmb ja mu gemb di daan bëri. Kooku jàmbaar waaye du jàmbaar, dañ koo jàngal waaye tax dañ koo taxliyee te taxliyee wuñ ko, loolu taxutum. Su ko defee nag def ci moom taqwa boo xam ne mooy li gën a tàmm, mooy ne ijtinaab la ak imtisaal. Li Yàlla tere lépp ñu bakko, li Yàlla digle lépp luñ ci mën ñu def ko. Ñoom bokkuñ ñi nga xam ne dañ daan wax naan lii kat dañ koy tere waaye mënuñu su ko bàyyi. Sunu borom terewut luñ mënta bàyyi. Dana digle nag loo xam ne ñenn koy man, ña ko man lañ ko sant, ña ko mën wàcc na leen, waaye li mu tere ñëpp ko mën a bàyyi. Moo tax sëriñ bi ñu yaroon doonoon daanaka ay malaaka ci wàllu boobu. Koo ci jege wala gëstu mbiram, buñ lay wax li mu doon def, ni mu doon fegoo, ni mu doon moytoo, da nga naan lii xanaa nit mënu ko. Fekk ah kay, nit ñi ko mënut Ab yar bu manqué la, waaye bu yar bu matee da nga mën a taxaw loolu ñu wax. Waaye yar leen ci dolli taxli leen ci tawaadu, ne leen lu xam-xam bari bari, lu jaamu Yàlla bari bari, na nga xam ne ab jaam nga buñ moom di la xëyloo di la gontuloo, na nga wàcc sa bopp ci kanam ñëpp. Kilifa yooyu toog ci suuf woyofal seen bopp, kuñ gis jàppale sa kilifa, di joxe worma, di isaar ci seen daraja, di isaar ci seen alal. Tawaadu googu moo leen ko may. Kon mu taxliye leen ci jikko jooju nga xam ne man tawaadaa lillahi rafaa, tax na Yàlla yëkkati leen. Waaye taxliye leen ci ixlaas it, amuñ soxla ci jëf ju sellu, duñ def dara dara ci Yàlla taw. Maanaam buñ jaawale woon jox la dara te amuñ ci yéene sax, buñ ko yëgee dañ koy nangu, ndax yéene ju sell la lu ko lañ jubloon du loolu. Fii nag bu yooyu jeexee nag ma waral nit di def lu mu gëmut, di def loo xam ne nii day jàll mu rëccu ko, ne def naa ko waaye daal circonstance moo ko waral, waaye bëggiwuma ko woon noonu. Ñoom mag ñi meluñu woon noonu, ñi sëñ bi defaroon ixlaas àggoon na ci ñoom ne lépp lu ñu yëkkati Yàllaay tax, bu ci Yàlla noppee jeex na. La seen sëriñ waxoon ne bañ nit ñëwee ne ko ginnaaw bu Yàlla yonente booyee mu ne ko bul jàll, ñoo ne bu ñu wéyee wéy naa. Ñi mu yaroon foofu lañ nekkoon, lépp lu ñuy def ixlaas ko lal, Yàlla rek koy lal. Yar leen it ci ak maandu ci seen bopp, ak maandu ci seen njaboot, ak maandu ci li leen wër. Te yooyu di am solo. Nit mën naa baax bañ di ko so, waaye maandu ko des, xolam am fu mu gën a jeng mu yam fa. Ñoom ne dañoo maandu. Leen Yàlla sant ci seen njaboot dañ ko bàyyi xel, lim leen sant ci ñi leen boole muy njabootu ruux dañ ko bàyyi xel, waaye ñi leen wër di ay nit ne ñoom wala sax ñu ay mbindeef Yàlla dañ ko bàyyi xel. Mag ñooñu bari na ci ñoo xam tey da nga fekk ci seen kër ay mànd yoo xam ne ngir picc di ci naan la. Kon mbindeef Yàlla yëpp la ñuy sóoraale. Waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu bokk na ci li leen sëñ bi yaroon ba tax duñ tooñ kenn, duñ tooñ seen bopp, ndax fi ñu la jaar boo fi jaar tooñ nga sa bopp, waaye duñ tooñ seen moroomu jaam, duñ tooñ seen borom bi leen bind. Yar leen it ci dëggu, duñ tricher, xamuñ lëntal, xamuñ wax lu bokkut ak liñ gëm, xamuñ wax lu bokkut ak liñ gëm. Saa boo dikkee ci mag ñooñu, lu mu la wax rek jàppal ne loolu moo nekk. Waaye bokkuñu ñi nga xam léeg-léeg nit wax la nga génn lii la wax de, waaye jublu ci loolu, daa am lu tax mu wax ko rek, waaye nanga mu tax mu wax ko. Yar leen it ci ayfa ak fegu, bañ lu bon, bañ ku bon, bañ fu bon. Ñett yooyu, bañ lu bon, bañ ku bon, bañ fu bon. Taxoon na bari bari duñ fa dëkk, taxoon na nit ñu bari duñ bëgg a jaxasoo ñoom. Loolu sëriñ bi moo leen ci taxliya, dañ nekk nit ñoo xam ne dañoo fegu lool sax nag ba jéggi dayoo. Waaye yar leen ci dëddu, ñoo xam ne suñu borom dañ jox ci teraanga ci barke loo xam ne dayo ba fokk takk weesu na ko. Te boo leen fekkee ñu toog, buñ leen wut kii doo ko xam, waaye tooy dëddu àdduna lool. Boo leen fekkee ñu jëfandiku, da ngay jàpp ni ñi lii mënta yor kenn, ndax sëriñ bi leen ci yaroon ci njëlbeen. Wax ne sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu doon wax ne am nay jamono bar ci loxoy baraay ak kubéeru ndox, kubéeru satala, maanaam ci yooyu lañuy jëfandikoo. Dëddu àdduna goo xam ne alali àdduna mën naa bari ci sa loxo, waaye nag doo ko gis. Waaye nag du dëddu àdduna gi nga xam ne mooy ñàngalu ci kaw te biir jëpp di àdduna. Am na wane bëgg àdduna goo xam ne bëgg àdduna, maanaam bañ àdduna goo xam ne bëgg àdduna la fi. Ñoom nag dañu leen yaroon ci bëgg àdduna dëgg dëgg, bëgg dëgg dëgg, bañ dëddu àdduna. Mooy àdduna dañuy seen loxo te duñ ko gis. Xam nañu li la ay jumtuwaay la ñu di ko jaamoo Yàlla ci jaam Yàlla yi. Xéewal gu lu mën a dikkal, barke bi lu mu bari bari, dañ koy delloo ci Yàlla, sàkku ci ngërëmu Yàlla. Dégg nga? Waaye nag yar leen ci tuub, foo leen fekk ay tuubkat la ñu doon, ndax jaam bi nu mën a toll rek war nay tuubal boromam. Tuub Ngir ne ab jaam nga. Tuub ne Yàlla digle ne wa tuubu ilallah. Foo leen fekk ñii ña ngay bind ay xasida jéggalu seen borom guddeeg bëccëg, ñii ña nga am ay dog yoo xam ne lañ cey jéggalu Yàlla kenn xam nu doon. Ndax lan? Sunu sang moo waxoon ne man dinaa jéggalu Yàlla 70 yoon ci bis. Kon warteef la ci jaamu Yàlla yi. Sëriñ bi fonkoon ko lool, yaroon leen ci. Kon ñu fonk lool di tuubal Yàlla. Xam nga kii tuubal Yàlla fu mu toll du yëkkati boppam mukk, ndax jàpp na ne def na ay yëf digg ma boromam, te ñi leen xam wër leen mu xam ne ni ñoo fi gën. Waaye yar leen ci wakkiirlu ci Yàlla. Duñ wër, duñ toroxlu ci kanam kenn, du buur du leneen. Ñoom daal bu wuti jotee dañuy wuti lu leen Yàlla wërsëgal jàpp ci. Àll bi ñoo ko toj. Sëriñ Xadim Silla mas naa def ab gëstu ci dëkk yi murid yi sos, lim bu bare bare, jamono yi ëpp na 400 dëkk yaakaar naa, yoo xam ne murid yaa ko sos ngir liggéey Yàlla. Te yow ñett yëf ko daan tax: jaamu Yàlla ak yare ak liggéey. Moo tax ñu sos dëkk yooyu. Nga xam ne lu ñu am rek doy na leen, lu leen fu fekk it ñu xam ne Yàlla ko fa indi ñu jël. Loolu moo taxoon ñu mën a moom seen bopp, ndax sëriñ bi leen ko dégloon, ku la mënal sañal la, ku la mënal sañal. Kon wakkiirlu googu it bokk na ci li leen sëñ bi taxalee woon. Ak nag daf leen ñu nekk ay muñkat, yar leen ci mën a muñ, taxalee leen ci mën a muñ. Ndax jamono Yàlla ko bindee neex ak naqari, amul benn jamono joo xam ne day maase di neex wala situation boo xam day sax, dara saxul. Waaye yaroon nañ leen ba kenn ci ñoom moo la wax naan alhamdulillahi ala kulli xaal. Boo nee ko diw de daa am gone, mu ne alhamdulillah. Nga ñëw ne ko diw de daa wàccu liggéey, mu ne alhamdulillah. Nga ñëw ne ko diw daa tawat, mu ne alhamdulillah. Diw de wér na ci tawat ji, alhamdulillah. Loolu mooy alhamdulillah ala kulli xaal. Ak lu mën a xew dañ sant Yàlla. Kon muy muñ gu kawe. Loolu it bokk na ci lim leen taxaliyeel ba tax ñoom daawoo dégg ñu jàmbat. Xanaa jàmbat gi nga xam ne jaamu Yàlla la, mooy jàmbat jëm ci sa borom, torox la jëm ci moom, loolu jaamu Yàlla la, waaye du jàmbat seen moroomu nit. Soxla suñu masaana seen borom lañ koy diis. Gis nga mag ñi xamoon fi nga xam ne bu nawet bi masaana sëkk ba kii dañuy daal di jëm sol seeni kaala dem dégg seen loxo Yàlla, julli ñaan mu taw. Soxla su ci të nit ba jaaxle ko, bu duggee ci ruq deeleeg borom, bu génnee soxla su faju. Loolu it bokk na ci muñ gu rafet googu moo leen ko mayoon ak mën a dékku seen borom. Bi ci des it nag tabe woon loolu it nag tab mag ñi misaal lañ ci tabe, maanaam mboolem liñ doon dajale di liggéeykat daq liggéey ci réew mi, amu ci kenn ku faatu bàyyi fi alal ju bari. Kon dañ doon liggéey di fàggu waaye ngir jox ko nit ñi, ngir ak lan xidma bi nga xam ne ci la leen sëriñ bi yaroon, mooy nañ jaamu Yàlla ci mbindeefam yi, nañ jaamu Yàlla ci mbindeefam yi, di samp ay daara yoo xam ne dafa nekk lépp yaa ko fay def. Dëkk yooyu ñu doon sanc ñooy bënn teen ya, ñooy gor àll bi, jox nit ñi ku ne liggéey. Ñenn ñi ay jur yi ñu jëfandikoo di ci liggéey ñoo leen koy jox. Ci lépp na ngir Yàlla lay doon. Buñ liggéey wàcc, ñu wut ay daara, wut ay jàngalekat, ay yarekat, indi leen ci daara ji, féetewoo leen, ñu jàngal leen yar. Kon di jaamu Yàlla ci jaam ñi, loolu mooy li sëñ bi defaat ci ñoom. Maanaam ginnaaw bu mu leen féete bañ set, da leen duy bañ set. Moo taxoon Alhaji Mbàkke Buso radiyallahu anhu waxoon ne dam leen melal, mësumaa gis ñu leen gën, mësuma koo dégg. Ñooñu lay wax. Ñooñu nag yar bi moo leen ko teg. Kon nañ bàyyi xel ne yar dindi la ak def. Yooyu moom saa buñ ko sóoree, nit ku ne défaut yi ne ci moom ñu fexe ba tàggale ko moom, ndax buñ ko defut bu ko màggalee moom mën naa yës seytaane. Waaye buñ dindee ba mu setee te duyuñ ko it mën naa bañ a bari njariñ. Waaye buñ ko joxee nag ci manqué woon, duy ko ba mu fees del ci mbaax, day gën ba noppi di gënale. Loolu daal mooy li ma dégg ci tomb bi Sëriñ Mbàkke. Maa ngi jéglu nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Mbàkke Abdourahman Jot naa ne li ma waxoon sànq feeñ na ci ne wan na taxawaayam ak gëstoom, ndax tomb bi ak li muy yaatu yaatu tënk na ko ci lu yées 25 minute, te 30 dañ ko joxoon. Ñu doon jot ne sax da nga ci laaf yeneen juróom. Kon alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf, leer na nañ. Wane na itam kon sëriñ bi ak fi mu yóbbu ñi mu àndoon ci ñaar yooyu mu tudd, muy dindi ci ñoom jikko judul noona aku doxalin, def ci ñoom jikko ju rafet ak doxalin wu rafet. Te loolu rek mooy ab yar. Mu tasawufa yëpp wala yarkat yëpp mbaa waaye defarkat yëpp ñoo ci bokk aw gisiin. Sëriñ bi nag da ci am xëy na jagleeg Yàlla mu fës nag bu baax a baax ci ñi àndoon ak moom, te tudd na ci ñenn ci biir waxtaan wi, rawatina ku demee nag sëñ Mbàkke bu sa tudd na ko ci ay yoon. Kon sëñ Mbàkke, jërëjëf. Dafa mel da nga lay taayal bu baax a baax sëñ Abdou Qadir su ñëwee moom ci waxambaane yi ak ni ñu leen war a waajale, yee leen ba ñu mën a jëmale askan wi ca kanam. Ndax tudd nga fii ne yoonu murid am nañ li ñuy wax autonomie, wala boog amoon nañ ko, maanaam mën a demal seen bopp, te dara mooy leen ko lu may yarub sëriñ bii nga xam ne moom la ñuy yar. Jërëjëf, jazakumullahu anna xayran. Kon dañ daal di jàll ci sëriñ Fallou Bousso Xasan, incha allah moom mooy wax, mooy jottali ko ñaareel tomb bi, te mi ko jëmale ci waxambaane yi ak violence bi. Jàngat nag saaxa bi, maanaam politique, réalité bi am ci Sénégal ci wàllum politique, moom foofu la koy duggee incha allah. Sëñ Fallou.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jiit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi tàmbale suñu kàddu ci nuyoo ak ziyaar ak sant ak ndokkale mboolem jullit ci xew-xew mag bi ñu nekk, te dañuy fàttaliku bis bi Sëriñ Tuubaa delloo ci boromam, te moo bokk ci bis yi nga xam ne nii wax na ne moo gën a ci bis yi yu mas a am yépp. Di sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ni ñooy taxawal jotaay yu mel nii di ko taarale bis bi, waaye di nuyu ak sargal bu baax ñi nga xam ne ñoom laa seqal jotaay bi, te kilifteefu sëñ Mbàkke Lu Mouhamed nga xam moo yore jotaay bi di ko saytu, ak imaam sëñ Mbàkke Abdourahman. Ñu jàll léegi ak kàddu yu leer yu am solo yi nga xam jàllale na ko fi, waaye itam di nuyu baax sëriñ Abdou Qadir mi nga xam ne ni moom moo war a ñëw mottali waxtaan wi. Ni ko sëriñ Mbàkke junjee nag, tomb bi ñu war a leeral wala boog bi ñu war a labirante ci biir mooy ndaw ñi ak violence. Wax na léegi ne wax nañ ko ne xiis mooy baat bi ci wolof. Ñu sant ko bu baax a baax ci baat bi xam gis nañ ko ba tàyyi nag, wax dëgg Yàlla nañ ko wax ci wolof, waaye jotuñ ko woon a am. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax ci gàggante boobu nga xam ne gàggante nga ñu ko, te mooy ndaw ñi ak xiis. Ñu war a jàngat nag réalité, maanaam tolluwaayu Sénégal ci wàllu politique ak violence politique bi nga xam ne nii ñu ngi koy nemmiku ci biir réew mi, te ndaw ñi di ci feeñ bu baax a baax. Kon loolu xëy na moom lañ bëgg a tënk ci bitaay. Doomu aadama nag moo bindoo noonu. Am na ci boroom xam-xam yi koo xam dañ ko mas a laaj ne ko nit mooy kan? Mu ne nit mooy ndundat loo xam ne nii day def politique, mooy nit mooy animal politique. Mooy ne dafa mel ne Yàlla ni ñu bindee daf ñoo mooñaale ñuy doxe doxinu politique, nga xam ne nii xaaj lay doon ci sunu borom ni mu bindee doomu aadama. Nga xam ni ki nga xam ne Yàlla daf ñoo mooñaale ñuy lekk di naan ak yeneen melokaan yoo xam dañ koy judduwaale, daf ñoo mooñaale tam yëg-yëgu politique boobu di nekk suñu biir. Nga xam day mel ne nit ñaari dund te du ko def dana jafe lool. Te ku ne xam ne ni ci politique, ci baat bi buñ ko déggee, mooy luy yéwénal dundiinu askan wi. Lépp loo xam mooy tax askan wi mën a dund ci jàmm yéwén, loolu day dugg ci biir politique. Waaye tam réew wala état Nu koy saytoo ba mu tegu ci yoon, wala mbooloo mu manti doon nañ koy saytoo ba mu tegu ci yoon, loolu dafay dugg ci politique. État nag ku nekk xam na ne delluwaay yi ñu wax ne moom moo ko sos, xam nañ ko. Mooy mbir la moo xam ne nii ñun ñëpp ko bokk. Buñ ne état, ana état, dañ naan mooy man, mooy yow, mooy kële, ak ñun ñëpp buñ dajaloo ñun ñooy état. Bokk googu ñu ko bokk nag, lu ñëpp bokk nag, lu ne ku ne nga ca. Bokk ñu ko ci bokk moo tax ku nekk ci ñun am nga sañ-sañu feeñal ci sa gis-gis, am nga sañ-sañu tam wax sa déggin ak sa gis-gis ci mbir yi niñ koy doxal ak niñ koy saytoo. Ndax la ko waral mooy ne bañ koy sos, ku nekk ci da ngaa jëloon say àq, ngaa cof ci say àq ak say yelleef ak say sañ-sañ ak say moomeel, ñu jël lépp boole ko jox ko menn mbooloo wala kenn nit ne ko saytul ñu, wuutuñu ci saytu gi, mooy doxalal ñu. Bokk ñu bokk na nga xam ne ku nekk sa mbir a ngi ci biir, moo tax ku nekk am nga sañ-sañu feeñal ci sa kàddu ak sa gis-gis ci mbir mi ni muy doxe. Kon dañ naan politique buñ ko xam ne dañ ne mooy mbooloo mu nekk wala système bu nekk wala askan wu nekk nañuy fexe ba séddale force ya fa nekk, maanaam ku nekk jeexital gi nga am ci biir mbooloo ma nañ koy nose ba ku nekk xam ne fii nga ci tàmbalee, fii nga ci yem, bii moo la ca war, lii waru la ca. Loolu mooy politique, mooy baat bi. Defe naa nag lu amee solo noonu na ci biir mbooloo, ci biir doxalinu mbooloo mi, kenn amul sañ-sañu jéem cee génne kenn ne ko bokkoo ci, te kuñ ci bëgg génne da ngaa war a bañ ndax da ngaa bokk ca la ko sos. Moo tax mbooloo moo dem, askan woo def la ko composé ci ay waaso, composé ko ci ay groupe yoo xam dañoo ne ci biir, rawatina ndaw ñi, xale yi, waxambaane yi, ku nekk ci ñooñu war ngaa dugal, waxuñ da ngaa am yelleef, da ngaa war, warteef la ci yow nga dugal sa xalaat, sa gis-gis ca mbir ma nañ koy doxale. Waaye nag ku nekk xam na ne théorie ak pratique dañoo yàgg a wuute. Lépp loo gis théorie bi ak pratique bi dañuy wuute léeg-léeg. Moo tax baatu politique ñu théoriser ko noonu, te mooy wax ko ci xam-xam rek niñ koy déggee ci xalaat xalaat, day wuute lool ak nit ñi niñ koy pratiquer ak niñ koy doxale. Moo tax lu baree bari ci doxalin ni ñuy yëngatu ci wàllu politique, ñoom ñoo dem ba yàq baat bi. Li ñuy wax dañ ko diaboliser, maanaam dañ ko saytana, maanaam dañ ko def baat boo xam ne nii yàq ko yàq yàq ba fuñ ko tuddee rek boroom gis-gis yu baax yépp duñ ko rafetlu dégg gi, duñ ko neexlu ci ñoom. Ñu dem ba politique, baatu politique ñu lënkale ko ak wor. Dañuy wax ne ko jàpp ne ku la dàq wor daal moo la gën a nekk politicien. Ba politicien bu waree sax dañ naan loolu de garaaw ndax moom diw moom politique lay def. Wax lu dëgg, nar. Ñu dem ba jàpp ne politique mooy ngay wax wax tey, bu subaa nga wax leneen lu wuteeg la nga waxoon, saagante, xastante, ŋàññante. Loolu ñu bari dem ba gis ne loolu mooy politique. Loolu nag sore naag baat bi ci cosaan. Léegi sax weesu nañ ci jokkalante lu ñaaw, waaye dañuy jëfandikoo ay crime, ay yoo xam ne ni tooñ yi jéggi dayoo, rey nit ñoo xam seen yoon newu ci, jàpp ay nit yoo xam seen defuñ dara ñu tëj leen. Loolu lépp ñu koy def ngir di turu politique, te boo maanaam yoonu politique nekkul ca loola. Kon baatu politique moom ñu jàpp ne ci cosaan baat la bu baax, te ñu jàpp ne dafa bokk ci ni ñu Yàlla mooñe nu koy doxe, loola ku nekk mënoo ci mucc. Bu nu déggee nag nekkin woowu nag ci diggante pratique bi ak théorie bi, ci la ñuy mën a jànge réalité politique bu Sénégal ci jamono ji ñu toll nii. Yaakaar naa loolu ñu ñëpp mën nañ cee maase. Kuy xool sunum réew ni mu tëddee ci wàllu politique jamono yi, mënta ñàkk bu fekkente ne yow koo xam tuuti ci noblesse mi ngi ci yow, maanaam tuuti ci yëg-yëg bu jikko yu baax ak melokaan yu baax mi ngi ci yow, dafay mel ne doo mën a rafetlu ni ñuy pratiquer politique ci sunum réew. Ndax ñi koy def ci réew mi ci gën cee fës dañoo soppi déggin wi, di ko jëfe ci façon boo xam ne nii naan maanaam du neex, wala boo koo xam ne nii ak mbaax ak doo ko rafetlu. Tey boo xoolee tey suñu politiciens yi nga xam ne moom lañ xam ñu siiw, daanaka amu ci ko am méthode bu leer, méthodologie bu leer boo xam ci ngay dox, ñu xam ne fii nga tàmbalee fii nga jëm, bariwu ci. Ñëpp ci ñoom daanaka xeetu làmbut rek la ñuy def. Moo tax bu teyee dañuy ne fii, bu subaa ñu ne fële, bu subaa nga seen leen fële. Maanaam amu ci kenn koo xam ne mën ngaa fuglu, mën ngaa tawaxu, mën ngaa fuglu, maanaam ne ëllëg bu ma ko xoolee fii laa koy fekk. Mën na laa signaler jàdd ndeyjoor mu jàdd càmmoñ. Kon amuñu méthode bu leer nañ boo xam ci la ñuy dox.
Ñu bari ñoom amuñ idéologie. Idéologie mooy lii lal xalaat bi lal politique, xalaat bi lal doxalinu politicien, loolu mooy idéologie. Parti politique boo gis xalaat ya ko lal, loolu mooy idéologie. Ñu bari ci ñoom fi ne tey boo leen ne woon lan mooy si idéologie, dañ lay reetaan, dañ naan la idéologie amatul léegi, ndax amuñ ko, amul, dañ ko amul. Moo tax ñàkk giñ ko ñàkk moo tax ñu bëgg laa woon ne la képp ku waxtaane affaire idéologie yow da ngaa tardé, ndax loolu jamono daf ko wees. Te moo ne parti politique mënta ñàkk idéologie. Idéologie mooy lii lal xalaat, xalaat maanaam doxalin mu nekk la koy lal, loolu mooy idéologie. Ndax dañuy gis ne nit ñi seen doxin yëpp boo xoolee doxin boo gis am na lu ko lal ci xalaat, xalaat bu ko lal, xalaat ba ko lal nag moom mooy idéologie. Ñu bari ñu ngi def politique léegi, boo leen laajoon idéologie duñ la wax benn idéologie bu leer naññ bu ñuy dox. Ñu bari ñoom amuñu projet de société boo xam ne nii dañ laan la ñun bu ñu yoree réew mi lii mooy suñu programme ëllëg ak si biir fii ak fii ak fii dañ ko def, fii ak fii la ñuy jëme mbooloo mi. Ñu baree bari ñoom amuñ ko am ñu leer nañ boo xam dañ la ko mën a leeral. Bari na sax nag ñoom ñoo xam ne nii dañ leen ci ay politiciens, boo leen laajoon sëñ bi lan mooy baatu politique duñ la tontu, mënuñu koo xam ndax amuñ ci xam-xam ba. Kon daal ñoom jàpp nañu moom dem ak dikk ak wax ak wax di ñaaw yu mel noonu rek moom mooy politique. Kon réalité bi nag loolu mooy li ñu dund, ndax loolu kon dafay tegtale ne kon léegi ñun danoo war a bàyyi politique complètement, bàyyi leen ko ñoom comme ñun mënuñoo doxee noonu ndax dañ leen koy bàyyee. Déedéet, bàyyee gi kenn waru ko def. Li am solo kay mooy nu ñuy fexe ba xoolaat, tëggaat, formulé waat doxalinu politique sunum réew ba mu gën a dëppoog baat bi ci cosaan ñu koy doxe. Waaye bàyyee gi ay nit moom ñu koy doxal ne la neex du xel, ndax loolu système la boo xam ne nii àddina mooy doxe noonu. Te maanaam misaal mi ñu ci mën a joxe mu xaw a gën a leer tuuti, dañuy nekk am benn waay boo xam ne nii daa bëggutoon a bokk kenn aw ñam, maanaam nit ku siis daal, koo xam ne nii moom bëggut a bokk kenn ak lekk. Buñ masaan teg bool, bu nit ñëpp ñëwee sukk, day jékki-jékki mën naa xaaxtandi ku def li ci bool bi, wala daal mu def xaw a loo xam ne nii xel yi dañ ko rafetlu, bu ko defee ñëpp daal di jóg, moom mu wéet ak bool ba, moom dong defee bool bi. Système boobu dañ koy doxee ci nitu politique, dañ koy doxe. Mooy lan? Mooy xam nañu fii am na fi boroomi xam-xam, am na fi ay nitu diine, am na fi ay kilifa yoo xam dañoo jub xocc baax lool, te mën naa am bu ñu waxee nit ñi dañ leen déglu. Ñooñu nag bu ñu bokkee ak ñoom géewu politique bi, ñoom ñuy wax lu baax mën naa am ñu këf nit ñi ci ñoom. Kon li ñuy def ñu ne kon nañu salteel baat bi, tilimal ko, taqal ko ba ñooñee seexlu ko, kenn dootu ko jë, kenn dootu ko soxla ñoom, bu ko def ñun ñu wéete ko. Loolu nag moo xew ci suñu diggante nit ñu baax ñi ne ci réew mi ak ñiy dox ci politique. Tey kilifa diine dañu naan kilifa diine du politique, wala ñu ne boroom xam-xam du politique, wala ñu ne daal nit ku baax daal politique daal du mbirum nit ñi baax ñi, ñu bàyyi leen ko. Loolu nag defe naa ne am na lu baree bari lu mu jir, mooy ne dañ leen a bàyyee géew bi, ñoom ñu ne fa def leen neex, ñu toog di seetaan. Mooy ne la ñuy def lépp bu ñu noppee suñ kaw lay këppwaat, ñu toog leen seetaan suñ kaw lay këppwaat. Kon dafa jot sëkk nag ñu xam ne baatu politique du baat bu ñuy bañ, baat la bu baax ci cosaan, te sax suñu borom dafa ñu ko mooñaale, te suñu diine daf ñu cay soññ, njàngale mag ñu baax ñi ñuy waxtaan sax daf ñu ci soññ. Waaye nag waru ñëw bàyyee nit ñi ñu cay def leen neex, te buñ ca jëlee lañ cey def muy këpp suñu kaw, ñu toog di seetaan. Moo tax bokk na ci li nga xam ne nii nag sunu nitu politique yi sunum réew dugal nañ ko ci politique te bokk ci woon ci cosaan, mooy baatub xiif, baatub violence boobu nga xam ne nii moom la ñuy bëgg a waxtaane. Dañ cee dugal jëfandikoo doole ngir mën a am àgg fa nga jëm. Ndax léeg-léeg dañuy tegtaloo benn wax joo xam ne nii kenn ci gëstukat yu mag yi moo ko waxoon, te mooy ne fa nga jëm moo lay layal jumtukaay bi ngay jëfandikoo ba àgg fa nga jëm. Ñoom ñu bëgg wax ne kon man de gannaaw ba nguur gi rek moom laa bëgg a jot, pouvoir bi laa bëgg a jot, kon lu ma mën a jëfandikoo ba àgg ca baax na. Su fekkee damay rey, su fekkee damay tëj, su fekkee damay duma, su fekkee damay yàq, waaye daal li am solo mooy fa ma jëm naa fa àgg. Loolu nag dañoo yàq dégginu waxin jooje, ndax ku nekk xam na ne su may jóg bala maa jóg war naa wax man fële laa bëgg a dem. Kon fële laa bëgg a dem nag, su fekkente ne fu baax laa wax ne fa laa bëgg a dem, ab safaan mënuma ko, waruma ko mën a jëfandikoo ngir bëgg fa àgg, ngir bëgg àgg fu baax fa ma jëm. Kon ku taxaw sa kanam di jëfandikoo politique, balaa nga koo déglu war ngaa am laaj yoo ko laaj. Laaj ko lan mooy sa idéologie, maanaam say xalaat lan moo ko lal, ban projet de, maanaam ban xeetu askan nga ñu bëgg a indi. Ci tontu jëm lay tontu nag, ci ngay xamee moom fan la bëgg a jëm dëgg dëgg dëgg. Ci ngay xamee itam kii tuddoo politique taxaw sa kanam ban façon nit la.
Ndax mënuñoo jàpp ne ki nga xam ne nii dana man day ëllëg damaa bëgg a yóbbu askan wi foo xam moo gën a baax ci ñoom, lu gën a tegu ci yoon, maandu te am ku nekk la sàq ak sa yelleef nga jot ca, wax wax ju baax bu rafet, ba noppi nga gis ne moom fa mu jëm, fa mu àgg, fa mu bëgg a jëm, jaral na ko tey mu jaar ci kaw boppi boroom xam-xam yeeg boroom xalaatkat yeeg boroom gis-gis yu baax yépp, mu nappaaje leen, def leen ay néew, jaar ci seen kaw jàll ngir mën a àgg fa mu jëm. Kooku bu la ne fu baax laa bëgg a jëm, la muy wax ba def na caa xoolaat. Loolu moom defe naa ne kenn xel mu rafet mënu ko nangu. Fu baax laa bëgg a dem ba noppi def lu mel noonu. Ndax dañuy wax ne lu baax moom seentu asamaan jërul xëccoo. Lu baax yaatu na yaatuwaay boo xam ne nii ku nekk mën nga cee bay sa waar, te tool bi day mat te kenn du bu xadal sa morom. Kon ñaari xëccoo bu amee ci géew bi rek, xamal ne ay intérêt moo dugg, intérêt nag bu duggee léeg-léegi lu baax mën naa fàddu. Kon violence bokk na ci li ko jur, maanaam xiis politique bi bokk na ko jur yu mel noonu. Xëy na nag bu ñu xamee lan mooy violence politique, lan mooy xiis politique, lan mooy jëfandikoo doole ci politique. Bu ñu nee violence politique mooy wépp doole joo xam ne da nga koy jëfandikoo ngir mën a àgg ci say objectif yi nga xam moom nga rëddoon ba ngay dem. Loolu mën nañ caa déggee violence bi nga xam ne réew dana ko jëfandikoo ci meneen réew, ci kaw meneen réew, ñu koy tudde guerre. Léeg-léegi réew dana dal ci meneen réew ngir ay objectif politique. Boo xoolee tey Russie bu dalee ci kaw Ukraine, objectif politique moo tax mu dal ci kawam. Kon loola violence politique day dugg ca biir. Léeg-léeg itam ñu mën koo tuddee doole ji nga xam ne nii yenn acteurs yi ci biir te sax mën naa am yorewuñ nguur gi, danañ koy jëfandikoo ngir mën a not nit ñi. Lu mel ne léeg-léeg li xew ci xeet yi nga xam ne maanaam force de sécurité yi, lu mel ne police ak yu mel noonu, léeg-léeg dérapage yi am seen biir nga xam dañuy jëfandikoo doole ngir yenn yi, wala sax ñu àgg ci rey mbooloo mu bari bari ngir yenn yi, loolu tam léeg-léeg dafay dugg ci biir violence politique. Léeg-léeg itam mu nekk violence boo xam ne nii gouvernement bi du ko jëfandikoo, waaye ay mbooloo, ay acteurs politiques yoo xam ne activiste wala yu mel ni yoo xam ne dañu ne ci biir géew bi te ñoom bokkuñ ci nguur gi, léeg-léeg dañ koy jëfandikoo ngir wañ loxo nguur gi. Dañ ci lu mel ne mbooloo mi jekki-jekki fetteerlu nguur ga fa nekk ngir soppi ko par force. Boo xoolee tey la xewoon Sri Lanka bu yàggul, lu mel noonu la. Mbooloo mu jekki-jekki dagg rek defum ndiiraan, am ñu leen jiite, ñu daal di jawali fa président ba nekk, daal koy delloo, maanaam jëlee ko fa ci par force. Loolu danay ci violence politique ci lay dugg. Wala li ñu tuddee amaali saxab mooy yi am ci yenn mbir yi, maanaam mooy nit ñi yàq di foq ci alal jàmbur yi, lu ñu romb yàq ko, bu ñu rombee oto toj ko, bu ñu rombee kaar bu ñëpp bokk ñu toj ko. Yooyu léeg-léeg nit ñi dañ koy jëfandikoo ngir àgg ci seen objectif politique, day dugg ci violence, mën na caa dugg ci biir violence politique. Wala sax nag maanaam li ma waxoon léegi, nit ñi dem ba àgg ci wees foofu fépp nag, dem jawal yi ka jiite réew ma daal koy wàccee fa mu nekk. Loolu tam ci forme violence politique ci lay dugg. Léeg-léeg tam nga gis nguur goo xam ne nii ay jafe-jafe dana am ci biir askan wi, mu war cee jël ay matukaay te jëlu ko. Ci misaal tey ñu ne dund gi seer na lool, xiif a ngi yoot askan wi, nguur ga war a jël ay matukaay te jëlu ko, ba bàyyi nit ñi bañ dugg ci tumurànke googee, mën nañ ko dugal ci biir violence politique. Wala sax ci biir réew mi am na ci gox boo xam ne nii ay meññeeti suufa ma nga fa, maanaam yu baree bari mi ngi ci biir suuf si, ay ressources yu baree bari am na fa yu ñu war a mën a génnee ci biir suuf si. Ñu ko fay génnee ba noppi, ña dëkk ca suuf sa ñoom cosaanoo fa ñoom duñ ca jariñoo dara, ñeneen maanaam ñu ko yóbbu feneen, ñeneen di ko jariñoo. Loolu mën nañ ko dugal ci biir ba tey ci biir violence politique, ni ko yenn gëstukat yi di waxe. Léeg-léegi nag violence politique boobu nag léeg-léegi dafay nekk ci diggante ñaari groupe yoo xam ne ni seeni kàttan du tolloo, seeni xeex du tolloo, maanaam seeni doole du tolloo. Moo tax léeg-léegi du nekk jàmmaarloo direct, li cëpp du ko nekk, waaye dañuy jëfandikoo yeneen forme yoo xam ne nii moom xeetu jàmbaar la, lu mel ne terrorisme bi ñu jëfandikoo nii. Nga gis nii léeg-léeg nit bett aw mbooloo dugg ci seen biir, def fa jëfandikoo fa doole, ñu tuddee ko terroriste, maanaam terrorisme. Loolu day maanaam parce que ñaari mbir yi dañoo mënta jàmbaarloo. Wóoru la ne kii boo jàkkaarloo moom moo la ëpp ay moyens fuuf, da lay faagaagal. Léegi da ngay bàyyi bañ toog nga bett leen, def la ngay def, daal di dawaat. Wala sax li ñu tuddee guérilla. Guérilla mooy xeex boo xam ne nii ñaare ñi koy def doo leen xàmmee ci biir askan wi. Mën nañu ànd ak yow di waxtaan léegi, ñu dem fii ci guddi gi léegi, ñu dem sol beneen del mel neneen, ñëw dal ci kaw biir mbooloo mi, yàq fa lu bare bare, rey mbooloo. Bu ñu xëyee solaat seen tenue civile Mel na ñu bokk ci biir nit ñi. Loolu la koy war a andi léeg-léeg loolu ñu koy guérilla mooy xam nañ ñoom mënuñoo jàmmarloog li ñuy xeex, bu ko defee ñuy defee doxin wu mel noonu. Kon ñaare du doon violence boo xam ne ni ñu koy def dañuy jàmmarloo direct léeg-léeg. Léeg-léeg itam mu doon attaque yoo xam ne nii dañuy attaque objectif civil, maanaam nit ñoo xam seen yoon newu ci, li ñu ahdaf madaniya, maanaam ñoo xam seen yoon newu ci yëf yi, ñëw attaqué leen, wala sax ñu ñëw rey ay nit ñoo xam ne ñoom seen yoon newut ci yëf yi, wala ñu yàq loo xam ne ni alal yoo xam ne nii ñëpp ko bokk te yoon newu ci, ñëw yàq ko, loolu dana ciy feeñ. Léeg-léeg itam mu doon violence boo xam ne nii dañ koy jëmale ci benn catégorie ci ay doomu aadama, tànn menn mbooloo ci biir nit ñi daal ciblé leen, maanaam nga xam ne ñuy def ci xeex doole jëpp ñoom lañ ko jëmale, di leen rey, di leen faagaagal. Te boo demee réew mel ne Burkina Faso ci misaal la fi am fan yi, nga xam ne dañuy dugg ci benn dëkk rek faagaagal mbooloo ma, ndax ne mën naa am duñu ay jullit wala man almuhim ñoo xam la tax ñu koy def, léeg la ñuy tudd leen ay jihadiste, waaye daal am na ñu jublu ñoo xam daal ñoom la ñuy attaqué di leen rey. Boo demee Mali gi ñu gën a jege, lu mel noonu dafay am léeg-léeg nga gis ñu jékki-jékki dugg benn dëkk, taal dëkk ba, rey fa mbooloo mu dul jeex. Kon am na ñu ciblé ñoo xam ñoom la ñuy jëfandikoo. Ñooñu ñuy jubla nag mën naa nekk ci wàllu diine, wala mu nekk ci wàllu xeet, wala sax nag mu nekk ci wàllu pas-pas idéologique boo xam ne nii dañ ko wuute. Kon loolu tam dana feeñ biir violence politique, wala mu doon sax benn benn yoo xam dañ leen di setti, dañ leen di seppi moom ci biir mbooloo mi, di leen ciblé, di leen rey. Boo demee réew mel ne Liban, loolu bari na lu fi am lool, leader politique yañ fay faagaagal, wala sax biir Irak, wala yu mel ne réew yi nga xam ne nii am na yenn benn benn leader yoo xam ñoom lañuy ciblé, di leen seppi ci biir mbooloo mi, di leen rey. Loolu lépp day dugg ci biir violence politique. Kon violence politique lu tasaaroo la ci biir àdduna bi, noonu tam nag lay tasaaroo ci biir réew yi. Suñu réew it ñu ngi ci yoon woo xam ne nii defe naa ne buñ ci def jotaay yu mel nii, di ci waxtaan, di ci yeetente, mën na noo dem ba mu àgg ci barab yu mel nii. Ndax defe naa ne ko gis événement yi fi amoon, am maanaam alerte la boo xam ne ñu war nañ ci jàng lu bëree bëri, te xam ne buñ jëlul matukaay yi, defe naa ne am na yeneen yu mën a ñëw. Bokk na ci matukaay yi ñu war a jël nag mooy ñu xam lan mooy sabab, lan mooy indi violence politique, lan moo koy sabab ak lan lañ jàpp ne mën na cee nekk comme solution. Defe naa ne buñ ko xamee loolu tam danañu dimbale ci mbir mi. Kon am na lu koy sabab, rawat na ci xale yi nga xam ñoom lañ gën a waxtaane tey. Buñ demee ci réew yu baree bari, mbooloo yu baree bari, dañuy gis ne, rawat na ndaw ji, dañuy gis ne ñoom ñi leen jiite yor pouvoir bi war a dogal, waajaluñ seen bopp sax nag ngir régler seeni problème. Fi nekk ni ñu baree bari ñun dañoo gëm ne ñi ngi jiite yor réew mi seen bopp lañ fi nekkal. Loolu daanaka ko wax daal, loolu gaa yi seen bopp lañ fi nekkal. Kon dañoo gëm, ñu bare ba dañuy gëm ne kon ñii nekkuñ fi ngir régler suñuy problème, waaye ñoom dañ fay nekk ngir régler seeni compte ñoom ak seeni jafe-jafe. Loolu nag moo tax léeg-léeg ñoom dañ am ci benn bet ñun ñoo xam dañuy gis ne jëfandikoo xiis nekkatul sax lu ñu mën a layal rek, waaye warteef lay doon ngir mën a wañ loxo gaay yooyu ngir ñu mën a jublu ci suñu mbir nag ngir mën koo régler. Moo tax léeg-léeg violence politique danay sababa foofu. Naf loolu te mooy amaat ci biir ñiy atte. Ñi nga xam ñoo yore nguur gi tam ñoo dañuy gis ne gars yi am ñu dëgër bopp ñoo xam ne nii il faut nga terroriser leen, tiital leen, jëfandikoo force ngir ñoom ñu mën laa nangul ngir nga doxal li nga bëgg nga doxal ko. Moo tax ñoom it léeg-léeg dañuy jàpp ne li ñuy tuddee xupp ak xëpp dañ koy jëfandikoo. Mooy léeg-léeg dañ la xëpp, waaye boo nanguwul ñu xupp la. Xupp boobu nag mooy violence bi ñuy jëfandikoo sa kaw ngir mën a wañ sa loxo yow tam ngir nga jaar fi ñu bëgg ñu jaar. Kon mbir mi jokkalante la. Ñi ñu jiite dañoo jàpp ne gars yi waajaluñ ngir seen bopp ngir régler suñu jafe-jafe, kon war noo mën a jëfandikoo doole jooju ngir wañ seen loxo ngir ñu def liñ bëgg. Ñoom it ñu jàpp ne am nañu dëgër bopp ñu ci suñu biir, ñu ne suñu biir ñoo xam ne il faut nga jëfandikoo doole ngir wañ seen loxo ngir ñu def dëppoog li yoon tëral. Kon mu gis ne kon sabab la boo xam da nga koy xool fii di ko gis, xool ko fële di ko gis. Kon buñ ko bëggoon a tënk, am na ay sabab yu baree bari yoo xam mën nañ koo tudd ci misaal ci liy indi violence politique ci biiru askan. Bokk na ca yooya bi ñu njëkk a tudd mooy am na ay politiciens yoo xam ne ay profiteurs la ñuy tuddee. Profiteur mooy nit koo xam ne nii xew-xew bu man di xew moom day fexe rek nu mu ca jaare ba régler ay mbiram. Am na koo xam ne tey bu gisoon fii tey mbooloo mu taxalu di ñaxtu wax leen naqari, moom la muy njëkk xalaat nu may mën a exploiter mbooloo moomu ba mën cee réaliser samay mbir. Moo tax politiciens yu baree bari git, maanaam leader politique yu baree bari, dañuy jëfandikoo foule. Foule mooy mbooloo moo xam dañuy jékki-jékki génnandoo rek ak ndiiraan, dañuy wax ndiiraan ci wolof. Dañuy jékki-jékki génnandoo rek jiitoo di yooxaloo di maanaam lu ñu romb yàq ko. Am na nitu politique yoo xam ne nii mbooloo moom rek lañ soxla, dañu daal di rax ca biir, daal di dévier mbooloo mi ngir mën cee régler seen compte. Ñooñu nag ay profiteurs la ñu tudde, mooy nit koo xam ne nii day xaar ba mbir mi jaxasoo daal di rëbb ci ndox mu nëx. Moom la ñuy def, dañuy fexe ba mbir mi jaxasoo, bi mbir mi jaxasoo nag ñoom ñu fexe niñ ci régler seen compte. Loolu politiciens yu bare ba dañ koy def. Moo tax Foule yu baree bari nga gis buy départ, mën naa am sax fa muy teeri ak la ko doon départ loo mën nañoo wuute lool, ndax bu départ ay nit dañu daal dugg ci biir ngir jëfandikoo mbooloo moomu, te ñooñu nag dañoo yomb a jëfandikoo, ndax léeg-léeg duñu xam lu leer seen biir. Kon sabab loolu bokk na ci. Beneen sabab bi tam mooy xale yu baree bari amuñu lu ñuy wax conscience politique, maanaam amuñu yëg-yëg ci wàllu politique, amuñu tam culture politique bu doy ba mën a xam politique mooy lan ak ñi koy def ak la ciy lañ ciy dugal ci biir te bokku ci. Ñi bare bari xamuñu ko. Moo tax léegi dañuy topp benn leader boo xam ne nii rek mu fu leen neex mu xëcc leen jëmaleen fa, bu leen diree moom ba alam soxla woon faju mu fàtte leen. Buñ toogee ba mu yàgg beneen waaye ñëwaat ne leen maay jël seen cause, maa koy defar nangam, ñu topp ca. Bu dee moom ba ay mbiram rek la mu taxaw mu bàyyi leen ñeneen ñëw. Moo tax xale yi daanaka ci loolu lañ dëkk, ku ñëw rek jëfandikoo leen daal ba sa mbir rek la nga bàyyi leen keneen ñëw jël leen. Loolu nag la koy waral mooy ne xale yi ñu ci baree bari amuñu yëg-yëg, amuñu culture politique bu doy boo xam daañu leen mën a xamal lu mel noonu. Bokk na ci li koy sabab tam mooy ñàkk a liggéey góob ci xale yi ak jafe-jafe yi dund gu metti gi. Loolu dina indi violence politique, ndax ñoom ñëpp ñu bari ñoom amuñu liggéey, te ñàkk gi ñàkk liggéey dañuy jàpp ne état ba fa nekk moo leen ko teg. Xëy na ooma liggéey, nguur gi moom war a wutal liggéey, lu ma liggéey kon naa yàq li fi nekk. Dund gi seer na, mënu amatuma fu ma jëm, naa def violence ngir mën a régler samay mbir. Kon ñàkk liggéey gu bari gi ci xale yi ak jafe-jafe yi dund yi nga xam day gën di yokk dana tax nit ñi dem bay jëfandikoo violence ci wàllu politique. Am na bu ci am solo mooy li ñu def vide spirituel, maanaam li ñuy wax faraax ruux yi, mooy nit ki ñàkk am yëg-yëgu biir. Li imaam doon waxtaane léegi day dugg foofu, mooy buñ la raxasee ba nga set ñu sol la li ñuy wax tarbiya ruux ya, mooy éducation spirituelle, maanaam sa yëg-yëgu biir ñu defal ko jikko yu baax yooyu ñu def ci yow. Xale yu baree bari jikko yu baax yooyu dafa nekkul ci seen biir. Moo tax xale yi dañ gis xale boo xam ne nii waxambaane boo xam ne kaw gi day rafet lool, ndax tàggat nañ ko moom, yaram moom lu mu soxla mën na ko, am na kàttan, am na doole, am na sawarte gi, waaye nag biir gi dara néew fa. Kooku nag lu baree bari mën na ko yàq, lu baree bari mën na ko yàq, ndax nit bu fekkente ne amul lu muy rus, amul lu muy bañ, amul lu muy jomb, kooku lu mu mënti def amul, bu fekkente ne am na doole ji mu ko defee. Te loolu nag moo am ci waxambaane yu baree bari, mooy ne ta maanaam seen yaram baax na lool, seen kàttanu physique baax na lool, sawar nañ, waaye nag jikko yu baax yi war a nekk ci ñoom dëgg-dëgg des na lu baree bari. Moo tax vide boobu am seen biir nag léeg-léegi day feeñ ci wàllum violence politique. Am na sabab boo xam ne itam dafay delluwaat ci ñi jiite, te mooy ne ñàkk gu ñuy ñàkk déglu askan wi. Fi la xaqiiqa yow bu fekkente ne da ngaa jiite mbooloo, war ngay déglu mbooloo mi, signal bu mu tuut tuut war nga ko jéem a décortiquer, maanaam war nga ko jéem a tas signal boobu, jàngal ko lu mu doon, ndax bari na yoo xam ay signal fort la yoo xam ne mi ngi am ci biir askan wi te nit ñi dañ ko bàyyi xel. Loo gis mu dem ba tàkk rek xamal ne am na ay signes yu mu defoon, dañoo koo sàggane ba mu àgg foofu. Moo tax fetteerlu ci sa gis-gisu bopp donc man sama xalaat laa am, man dong daal maay xalaat, keneen du xalaat, ñu baree bari suñu njiit yi dañ koy def. Moo tax sàggane gu ñuy sàggane, maanaam yëglu gi ndaw ñi yëglu te duñ ko bàyyi xel, loolu dana dem ba jur violence ci biir ndaw ñi. Te loolu dafa bari ci suñu réew yi lool lool, mooy balaa ñoo jël matukaay rek yëf yi daa dem ba jéyee ji am. Moo tax lu bari ba loolu moom dañ koo tàmm, da ngay gis fii maanaam lu ñuy xoolaan lu tuuti lu yàqu ñu mënoon koo defar duñ ko defar, dañuy bàyyi ba jéyee ju rëy am ca. Bu ko defee ne ñuy door a ñëw naan dañoo maanaam docteur boo xam day ñëw daal après nit ki faatu pare nga ñëw di ko maanaam door jël say matukaay. Loolu tam dafay am ci biir politique bi. Kon sababu yooyu yëpp day ñëwaat ci biir, day indi biir violence politique. Xëy na nag am na ci benn benn yoo xam ne nii jàpp nañu bu ñu ko jëfandikoo mën naa indi ay saafara ci yu mel noonu. Bi ci jiitu mooy li ñuy wax école du parti. Parti politique boo gis bu njëkk dañu am école la ñu am boo xam ne nii dañ ciy former seeni militant. Maanaam bu école tëjee ci misaal te ñu dajale militant yëpp defal université maanaam du parti, maanaam loolu jaamia boo xam wala boog université xeetu jàngukaay lay doon, dañ ciy former seeni militant. Militant dañ koy former ci idéologie bi nga yor lan la, noo koy tasaaree, nooy convaincre nit, nooy waxtaan nit ba xëcc ko dugal ko ci parti bi, yëpp dañu koy jàngal nit. Bu violence jotee yëpp dañ la koy jàngal ci biir parti bi. Loolu nag parti politique bu njëkk dañ ko am, léegi gis nañ ne parti yu bëree bëri amatuñ ko. Kon ndaw ñi dañ leen a war a wutal parti politique bu nekk dafa war am école di ci former ay militants am, rawat na xale yi ci politique mooy lan, pouvoir mooy lan, naka lañ koy amee, yooyu yëpp boo ko amee noo koy deex, noo koy doxale, boo koy wut noo koy wute, booy waxtaan ni ñuy waxtaan ak ñoom, boo bëgg leen ko bëggee convaincre, yëpp ñu leen koy jàngal bañ xam ko. Loolu ci solution yi la bokk. Mooy kon parti bu nekk war na am école du parti. Suñu biir barabi jàngukaay yi itam Jàpp naa ne war nañ ci mën a def ay soññe ak di conscientiser nit ñi ci wàllum politique. Am na réew yoo xam ba fa doon jàng tey dañoo xam ne saqaafa siyaasa mooy culture politique ci biir maanaam programme bi ngay jàng ci lay bokk. Du réew yëpp, waaye am na benn benn réew yoo xam ne nii day am culture politique ci biir njàng mi, nga xam dañ lay jàngal idéologie yëpp lañ lay jàngal, dañ la koy jàngal ba nga xam ko, jàngal laat jeu politique yi nga xam moo am ci biir yëf yëpp, nga xam da nga koy xam. Bu baax da ngay yeewu yeewu goo xam ne nii yu baree bari dootu la mën a xëcc, yu baree bari bi ñu koy def da nga koy xam mu leer nañ sa bopp. Am na ci bu am solo boo xam ne dañ koy sàggane rek léegi itam, mooy li ñuy wax compétence d'écoute, maanaam muus teg déglu. Dañ jàpp ne déglu dafa yomb, waaye déglu moo gën a jafe fuuf wax. Déglu moo gën a jafe wax, ndax déglu moo lay may kiy wax li muy wax nga dégg ko ba noppi, ci biir déglu ngay déglu mën ko analyser ba xam la cay njariñ ak la jum njariñ, la ma ca war a jël ak la ma ci war a jël. Loolu jafe na ci nit ñi. Fi mu ne da nga dégg gis koo xam ne nii day ŋànk ci mbir, ŋànk ci dëgër ci lool. Boo waxee lu muy lay waaye dégg naa ko ci rajo bi, dégg naa ko diw wax nag, wala liir naa ko ci journal sangam, mais rajo bi nga wax lépp lépp du wérut. Li ci boo ko doon xool, li ci genn wàll gi wérul, gars yi li ñuy bind genn wàll gi wérul, lu baree bari ay propagande la yoo xam ne nii doo ko mën a xàmmee. Loolu nag dañ ciy tàggat nit, naka ngay dégloo discours ñu tàggat la ci, booy liir dara naka ngay liire, booy seetaan dara naka nga koy seetaane, naka ngay xàmmee ki lay propagande ak ki lay woo. Dañoo jegeete wuute lool, daxwa ak dixaaye dañoo jegeete wuute lool. Mooy ki nga xam ne nii day woote jëmee ci lu baax ak ki nga xam dafay propagande. Nit ñi sax lu bare bare léegi bu ñuy woote léegi ci diine jëg yëpp dañ koo soppi propagande, ndax dañu dul xàmmee léeg-léeg. Moo tax nag buñ xamalee nit ki nag compétence boobu ñu yee ko ci moom, def ko ci moom, moom lépp lu muy déglu, lépp lu muy seetaan, lépp lu muy liir, dana xam nu mu cay xàmmee la cay propagande ak la cay woote bu baax. Rawat nag jamonoy internet bi nga xam moom saa yu ñu xëyee poste ji nangami junni vidéo, nangami junni audio, xale yi di ko dégg te mënuñoo ràññee la cay dëgg ak la ca dëgg. Bu ko defee dañu jàpp ne lu ñu ko dégg rek dañ ko war a jëfee. Loolu defe naa ne liggéey la bu mag boo xam ne nii war nañ cee gën a tàggat xale yi. Waaye itam nag fexe ba ñàkk liggéey gi wàññi ko ci ndaw ñi, jafe-jafe yi dund yi itam ñu fexe ba luñ ci mën a saafara ñu saafara. Àdduna moo ko jafe-jafe moo ànd, waaye nag war nañ cee def bay waar ba ñëpp xam ne am nañ ci taxawaay. Waaye nag bu ñëpp bokkee di seetaan rek, xale yi amuñu liggéey, bu ñu xëyee dañuy taxawaal ba ngoon jot ñëw wala yu mel noonu, wala dund gi jafe na, cher na te daanaka mënuñ koo faccal, te gisuñ kenn ku ciy waxtaan ak ñoom, gisuñ kenn ku ciy dox jéego yoo xam jàpp nañu bëgg na koo régler, loolu mën naa andi musiba ci am réew. Kon loolu gàtt gàtt ñi ciy yëngutu bañ xam ne am nañ yéene ji, donte mënuñoo saafara lépp, loolu tam bokk na ci solution yi. Bi ci ëpp solo nag mooy yar leen ci wàllu diine. Yarub diine bu mucc ayib nag lañuy waxtaane, ndax yarub diine, diine dañuy wax ne bokk na ci force yi ëpp doole ngir defar askan, waaye itam force yi gën a mën a yàq askan mooy diine. Diine buñ ko jàngaloon ni ñu ko war a jàngalee, li gën a mën a tas askan, violence li ko gën a mën a jur mooy diine. Tey boo xoolee li ëpp ci violence bi ñuy jëfandikoo ci àddina bi, ci turu diine lañ koy def. La am Mali, am Burkina Faso, am Soudan, am Libye, am feneen, am Liban, daanaka am fu bari. Boo demee Yaman, dëkk yu baree bari, boo demee Inde, coow la fa, violence ba fa am yëpp li ci ëpp. Boo demee Afghanistan, booy xool diine ji ñu jàngale wut ci yoon moo jur lu mel noonu. Moo tax diine ji il faut ñu jàngal ko nit ñi, il faut ñu jàngal, dugal ko ci école yi, dugal ko ci daara yi, waaye di ko jàngale ci façon boo xam ne nii dana nekk njàngale mu leer naññ te mucc ayib. Bu dul loolu rek, profiteurs yi ñoom dañuy ñëw exploiter, ndax yëg-yëgu diine dafa am doole ci nit, rawat na xale yi. Xale pas-pas day am doole ci moom. Moo tax fi mu nekk nii nga dévier ko boo mën nga am nooy jëflante ak moom rek ci wàllu diine, da nga koy dévier ba def loo ko li nga bëgg mu def. Fi ne tey xale yi nga gis ñu leen takkaloo ay bomb, takkaloo sent boo xam da ngay dugg ci jàkka wala nga dugg ci biir mbooloo, exposé sa bopp, faatu ca, reyaale mbooloo mu du jeex. Loolu ci turu diine lañ koy jaar ba def ko ci ñoom. Am na xale yoo xam ne mu leen tàggat, am na mbooloo yi diine yoo xam ne nii buñ téyee xale yi, li ñuy njëkk a def ci ñoom mooy fexe ba rey nit dootu doon dara ci ñoom. Léeg-léeg gis vidéo yi circulé yoo xam ne benn benn nit ñi yëngatu ci diine, ñi wax ne diine la ñuy tuddoo, dañuy jël benn xale bu ndaw jox ko jaasi, teg nit takk bopp bi na ko daggal, mu dagg, mu dóor jaasi ci bopp bi del fële. Bu ko defee defaat ko moom, rey nit dootu doon ci dara ci moom. Noonu lañ leen di tàggat nag, di leen tàggat, di leen tàggat ba mu ñoom dañuy mujj nekk daanaka comme ni nga yore sa télécommande di commandé sab kii, moom noonu ngay jëfandikoo ak ñoom. Kon loolu diine ji dañ cee war a jàngataat bu baax, gën nga seet nun koy jàngale xale yi ba ñi nga xam ne ni dañuy profité ci mbir yi duñ ci mën a profité ngir jëfandikoo yëg-yëgu xale yooyu. Xëy na waxtu bi moo ñu dab, waaye kon dañuy wàcc suñu kàddu rek ci tuur ci sëriñ bi radiyallahu anhu, moom ñim jàmmaarloog violence politique. Ndax ku nekk xam nañ tubaab bi violence politique lañ doon jëfandikoo ci kaw sëñ bi.
Moo tax 33 at yoo xam da ko def ci ay loxoom, seeni loxo, ñu teg ko xeetu métit bi ñuy teg doomu aadama, ñu teg ko ko, te moo ne moom mësta jëfandikoo violence ngir tontu leen. Kon lam la waxoon ne man xam-xam ak defar nit ki ci laay jihaade, loola moom lañu war a delloosi. Kon képp koo xam ne daal yaa ngi militer ngir sa dignité population, ngir jëmale saw xeet kanam, jàppal ne ba yit sëñ boobu ci la nga war ngoy. Mooy kon njàng mi ak yar bu baax ni ko oustaz waxe woon léegi, waaye itam jëmbat ci xale yi melokaan yu baax, waaye itam jëmbat ci xale yi nangoo nekk jaam te duñ nangoo nekk jaamu kenn ku dul Yàlla, waaye itam jëmbat ci xale yi yëg-yëgu ngay servir te doo am, doo laaj intérêt ba cay tegu, maanaam doo ci laaj dara. Yooyu mooy yi nga xam ne nii ci lañ mën a yar nit ñi ba mbirum violence gën a wàññi ko. Waaye nit ñëpp nañ bokk jàpp ci ne violence moom du jur lu dul anarchie bu mat sëkk, kenn mënta avancer tam ci kaw violence. Kon violence violence rek lay jur, mënta jur leneen. Loolu sëñ bi danañ ko jàngal. Moo tax jéggale ak jéllale, loolu defe naa ne bu ñu ko defee ci xale yi ñu màggale ko, danañu mën a jural violence wàññi ci biir politique bi. Ñoo ngi sant gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz Sëriñ Fallou Bousso Hassan ci waxtaan wu leeru te am solo lool, macha allah. Li ma ko waxoon ci njëlbeen gi rek, moom tomb yi jëm ci yi nga xam ne day laal société wala politique, jekku na ko, yàgg na ko waxtaane, feeñ na ci baax a baax. Te itam recommandation yu mujj yooyu yi mujj indi lu am solo la lool, ku nekk di ko bàyyi xel. Loolu itam moo taxoon nu dajale fi. Xam naa damay fàttali rek bala ñoo ñëw ci sëñ Fallou mi ngi sëñ Abdou Qadir Alaaji Seexu mi nga xam ne moo yore ñetteelu tomb bi te mujj ci. Fàttali ne bari na ci kuréel yi fi teew yoo xam ne dañuy yëngu ci diggante jàng ak xam-xam ak nose wala organisation. Am na ci itam boroomi xam-xam yu fi teew ñoo xam ne su Yàlla dogalee sëñ Abdou Qadir noppi, damaa xamul nu ngeen ko gisee, waaye su waxtaan wi jeexee ni ñi sant Silli dañuy bëgg a xewlu. Mu bëggoon a su sëñ Abdou Qadir jeexalee rek ñu dugg waaj ñëw julli gee ci ñi ko julleegut. Su ko defee ñu doog a ñëw ci intervention yi nga xam ne moom la ñuy moom moo ci topp incha allah. Su fekkee noonu dana baax, noonu dana baax, lépp jeex, ñu continuer ba lépp jeex. Waaw, kon sëñ Mbàkke ngi moom moo jàng fiq, kon baax na. Kon nu def noonu. Sëñ Abdou Qadir, ñu lay jox kàddu gi, yow mi nga xam ne yaa ngi war a waxtaane ci nan la ñuy waajale wala boog am solo gi waajal ndaw am, waaj ko ci yee ko ak lan la war a mën a jur ci soqali askan wi. Bismillah, yow itam am nga 30 minute.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen ziyaar ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moo ñu dajale, di toftal suñuy kàddu rek ci kàddu yi jiitu. Waaye it nuyoo bi ak ziyaar bi ma ciy jiital kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi. Tomb bi ñu waxoon ne nañu ko waxtaane wala boog nañu ci indi ak ubbee rek laa ciy indi man ay tomb yu ndaw rek yoo xam ne xëy na dana ubbi xalaat yi, bu ko defee boroom xam-xam yi buñ ñëwee gën cee yaatal incha allah. Mooy rek waajal ndaw, ndawul murit lu mën a dooleel yëkkatiku askan wala jëm kanamuk askan. Foofu li ñuy njëkk a wax moo di ne waajal ndaw ak defar ko Yar ko, yee ko, jàngal ko ba mu ràññee, xàmmee ba xam ni mu war a doxale ci biiru askanam ba mën koo jëmale kanam, mbir la moo xam ne mbir mu am cosaan la ci yoonu murit, te loolu feeñ na fu baree baree bari. Bokk na ci fi njëkk a feeñ mooy dine sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu fi nekkee, ndaw ñi daana leen encadré bu rafet, ak it mag ñi mu fi àndaloon nekk ñëpp. Ba nim làqoo, biñ ko mujjee gisit, biñ demee ba gisatuñ ko, ñiñ fi gisaat wala ñu dégg seen histoire, gis nañ niñ daan sonne ci yarum ndaw, ndax xam nañ ne yar ndaw ak defar ko ak tàggat ko rek mooy li nga xam ne mooy jëmale société kanam. Jàng nañ bu baax a baax a baax ci téere yu baree bari sëriñ bi ni muy soññee ci xam-xam, njariñ yi muy wax ci xam-xam, jubluwaay yi muy wax ci xam-xam, yi ñu war a bàyyi xel bu ñuy jàng, yooyu yëpp nag tax na mu wut yu koy gunge, yu koy accompagner, te mooy indi ay daaray xam-xam yii di daaray alxuraan yoo xam ne ci lañ njëkk a waajale ndaw. Buñ ca noppee ñu dem ci daaray xam-xam yi, buñ ca noppee nag ñu dem ci daaray tarbiya yi. Kon loolu waajtaay la woo xam ne sëñ bi daana ko bàyyi xel ci ndaw ñi. Waaye waajtaay woowu dafa nekkoon benn yoon ci yoonu tarbiya ji Sëriñ Mbàkke doon waxtaane léegi. Tul na fi ay jukko yu baree baree bari, waaye jukko yooyu ak melokaan yooyu ak ni ko Sëriñ Fallu feeloo nii daan amee ci biir daaray yar yooyu, ci biir daaray tarbiya yooyu. Ndax xam nañ ne yar bu rafet balaa mën a am, ki ngay yar da ngay xam mooy kan, ak it loo bëgg ci moom ak lu mën a solu ci kawam, lu mën a supporter. Ndax nit ku ne am na ay qudraat aqliya yoo xam ne moom la àttan ci xelam, waaye am na ay muahalaat yoo xam ne boo ko defee ci biiram dana tax la nga bëgg ca moom mu sotti. Loolu nag duñu ko wax rek muy wax joo xam ne amul firnde, waaye Sëriñ Basiir wax nañu ko ci biir Minanul Baaxil Xadim. Waxoon nañu ne sëriñ bi ndongo bu mus a ñëw ci moom, tilmis sax la jëfandikoo, ndongo bu mus a ñëw ci moom bala koo dalal dana xam ndax am na ci ndigalul waajuram wala déet. Bu demee ba xam ne am na ci ndigalul waajuram, day xool ndongo ba lu mu man. Bu dee ci jàng la toll, mu boole ko ku koy jàngal te wérum njàngale, muallim mu saxiix, noonu la ko Sëriñ Basiir waxee. Bu fekkente ne ku jàngoon ba noppi la, ba mokkal alxuraan, mu xool nu muy def ba man-manam boobu gën a yokk, nan lay gën a mën a mokkale, nan lay gën a mën a jànge, nan lay gën a mën a bindee. Bu fekkente ne ku bëgg a baax la te munta jàng alxuraan, munta jàng xam-xam, waaye nag bëgg naa baax te it xidma rek a ko mën a baaxal, mu xool fu mu koy teg ba mën faa defee xidma boobu yi. Boo defee ñoom ñépp nag mu bokk leen di leen orienté ci
Bëgg ci moom, xamal na li mu bëggoon ci digganteem ak boromam ba tax mu taxaw ca taxawaay wu rafet. Loolu jural na ko teel naa ber daaraam, waaye taalif na ay téere yu bare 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 ci kanamu waajuram radiyallahu anhuma. Gannaaw bi waajuram jugee, bi mu nekkee ci daara ji, mbooloo mi mu àndal, muy mag ñi mu njëkk a àndal, gis nañ ci ñoo xam ne teel nañoo jël ay responsabilités yu bare bare, te la ko waral dëgg-dëgg mooy tàggat bu ñu leen tàggat. Bokk na ci ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Faty mi nga xam ne moom la yóbbu woon ca borom, moom la yónni woon ca borom Ndar. Bi mu fiy jógee it moom la bàyyee woon njaboot gi ak yoon wi. Cheikh Sidi Moxtaar moom maam Cheikh Anta mi nga xam ne moom lañ bi mu koy seexal 28 at rek la am, kon booba ndaw la ci zahir, waaye bi ñu am 28 ci la ko seexal, ci la ko jox Daaru Salaam, ci la ko booleeg mbooloo mu baree baree bare. Loolu nag la tax mën koo dékku, mën koo àttan, mën a jël responsabilité bu toll noonu, mooy tàggat bu ñu ko tàggat. Te ko ko tàggat mooy ci ki ñuy waxtaanee ko mooy sëriñ bi radiyallahu anhu. Mën ngaa jël ay exemple yu baree bari ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, ci teel guñ tàggatu, teel guñ teel a sanc ay dëkk, teel guñ teel a xam seen responsabilité, ñu taxaw te nañ ca war a taxawee. Waaye mën nga jël ay exemple yu baree bari ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi radiyallahu anhu, ba ci sax mag ñi nga xam ne ñoo ñëw ci gannaaw sëriñ bi te tàggatu ci ñoo xam ne dañoo tàggatoo ci keppaaru Sëriñ Tuubaa. Bu ñëwee ci wàllu entreprise yi, da ngay gis ne ndaw ñi naka jekk ñoom ñooy liggéey liggéey yi gën a jafe ci mboolem naal boo xam ne yoon yi mos na koo am. Bokk na ca naal yooyu li ci gën a rëy mooy jumaay Tuubaa. Ndaw yi amoon nañ ci taxawaay bu rafet rafet, amoon nañ ci man-man boo xam ne ak xereñte boo xam ne feeñal nañ ci ay xereñte yu rëy rëy, ay man-man yu kawe kawe kawe. Dëgg la, sëriñ si baax ñoo leen daan yebal, kenn ku ci ne daan yebal say taalibe, waaye daan gis ne ñu ci bare bare ay ndaw la ñu doon. Jumaa ji day tey bu sottee ci jamono Cheikh Mamadou Fadal, te ñu tàmbalee ko ci jamono Cheikh Mamadou Moustapha, ndaw ñi am nañ ci taxawaay bu kawe kawe. Noonu it noonu la amoon ci jumaa Njaaréem. Boo ñëwee ba ci suñu jumaa yi ñuy mujj a taxawal, dangay gis ne ndaw ñi am nañ ci taxawaay lu mel ni Masaalikul Jinaan ak faneen ak faneen ak faneen. Même sax matériel yi nga xam ne moom lañ daan taxawal jumaa yi, dangay gis ne ndaw ñi daan nañ ci am taxawaay lu mel ne doje nekkoon ca ndox, ndaw ay ndaw ñoo ko jële woon indi ko Tuubaa ci lu mat 8 kilomètres. Kon loolu man yàgg na fee am, waaye it volonté yàgg na fee am, xam say responsabilité di ca taxaw na nga ca war a taxawee yàgg na fee am. Li gën a rëy nga xam ne tey bu ñuy waxtaan ci bis bi mënuñ koo ñàkk tudd, mënuñ cee ñàkk bàyyi xel, muy raay bi nga xam ne avant ñuy taxawal jumaa ji mënutoon a ñàkk ñëw, ndax moo waroon a ci la saxaar gi waroon a indi matériel. Daanaka loxoy ndaw yi bokk nañ ci yi ci ëpp solo ci njiital Cheikh Amadou Moustapha. Tool yi àllarba yi daan am, ndaw ñi daan nañ ci am ay taxawaay. Ba ci tey daayira yi, daanaka daayira boo dem rek dangay gis ne ndaw yi ñoo ci ëpp. Liggéey yi ci ëpp solo ak ci fànn gu mën a doon ndaw ñi ñoo koy taxawee. Boo demee ci moodu moodu gi dangay gis ne bañ nañ ko sax ba moodu moodu gi dañuy wax ci ngay xamee ne ay bawol bawol lañ, ci ngay xamee ne ay murit lañ, ca ñi ci ëpp. Loolu booy xool ñi ëpp ca ñoom ay ndaw la ñu doon. Ba ci sax naal yi mujj a taxawal ci yoonu murit te mu mujj ci complexe bi nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ngi koy taxawee, dangay gis ne ndaw ñi ñoom ñoo ci gën a taxaw, waxuma ci wàllu financement, waaye ci wàllu xam-xam, ci wàllu technique, ci wàllu xalaat, ndaw ñi am nañ ci solo bu baax a baax a baax. Saa yu ma waxee ndaw ñi nag yóbbaale naa mag ñi. Xëy na léeg-léeg boo dee mag ñi la ndaw ñi def ginnaaw, waaye ndaw ñi moom saa yu ñu leen waxee rek ñaari yóbbaale nañ mag ñi, ndax mag ñi ñooy encadré ndaw ñi. Kon loolu ay exemple la. Waaye bu ñëwee ci dëgg-dëgg nag ci wàllum tàggat ndaw ak ni mën a jariñee société mouridisme wala boog askan wi yëpp, loolu bu ñu ko bëggee mën naa yomb ci ñun ndax ay mbir yu baree bari. Bokk na ca la ca jiitu mooy murid yi li ko nos mooy benn baat la, kenn la ñuy diglu, benn baat la ñuy diglu. Mbooloo moo xam ne nag benn baat la ñuy diglu pour ñu sottal dara dana yomb. Lu wax ji bari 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 bari, tey kilifa gi bu yëkkatee kàddoom rek ndaw ñëpp lu ñu jàppoon danañ ko bàyyi. Ba ci violence bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Fadil doon waxtaane, gis nañ ci ay yooni yoon yoo xam ne léeg-léeg danañ dem bay bëgg yëngal, waaye kilifa gu mag gi bu yëkkatee kàddoom rek dañ koy mujj di ko wër di ko jéggul. Kon benn kàddu gi nos ndaw ñi tax na tàggat leen, teete leen, yar leen mën naa yomb. Waaye it bokk giñ bokk gëm-gëm ak bëgg-bëgg bokk na ci li nga xam ne dana tax ba tàggat leen, toqanti leen ci lu baax mën a yomb. Waaye it gëm giñ gëm solidarité, nga xam ne foo gis sa mbokkum murid rek, moo xam muy koo xamoon daaw ak daaw jéeg wala koo xam ne tey yaa ngi njëkk a taseeg moom tey, na nga koy toppatoo, na nga koy yéenee jàmm, na ngay bëgg na ngay ubbeekoo ca moom, na nga koy bëgg a taxawoo. Loolu it am na ci biir ndaw ñi, tusaaroo na ci lool. Loolu yaakaar naa ñi gi faral di génn danañ ko bàyyi, danañ ko xam, danañ ko bàyyi xel. Man nga xaritoog def ñi doomu lay te fekk na xamantewu leen ci fudut aadama ak awa. Kon loolu it ay posé la yoo xam ne buñ ci jàppee mën naa tax yar ndaw ñi ak tàggat leen mën naa yomb. Waaye balañ leen a yar nag wala ñu leen di tàggat, li jiitu mooy war nañoo xalaat ci tàggat bu fekkente ne day jëm ci wàllu métier, naka lañ ko mën a gën a jëmalee kanam. Buñ koy jëmale kanam it faw ñu xalaat ci kii ñu bëgg a tàggat, luñ bëgg ci moom, luñ bëgg ci moom, yan objectif lañ am ci tàggat gi, waaye it lan lañ bëgg ëllëg mu doon ko. Xam nga loolu day gàgg boo xam ne ñu baree bari dañ ciy gàgg, ndaw ñi rek gàgguñ ci, waaye mag ñi sax dañ ciy faral di gàgg. Da ngay am sa doom léeg-léeg doo xam noo ko bëgg a def, moom it day màgg ay yeelam du xam lu mu bëgg a doon. Léegi nga ne man daal naa ko bàyyi ci daara ja rek, bu demee ba dëgër mu dugal ko école diw, bu ca jógee nangam ak nangam ak nangam. Léeg-léeg ngay xëccoog sëñ daara ba bëgg ko indi ci tool yi, sëñ daara ba bañ. Léeg-léeg nga foqati ko yóbbuwaat ko ci beneen daara.
Loolu li muy wane mooy yow sa objectif xëy na defe naa leer, wala boog fi nga bëgg a jëmale ndaw ku ndaw kii wala ki nga xam ne moom nga yilif defe naa leer ci sa bopp. Kon nañu jéem a xool ndono li ñu sëñ bi bàyyil, te muy ay mbir yoo xam ne am na ci yoo xam ne juñu naa ko sànq. Ndono loolu naka lañ ko mën a jëmalee kanam ci ay exemple yu leer yoo xam ne ndaw ñi dañu ci mën a jaar, kenn ku ci ne sa objectif mën a antu, la nga bëgg ci sa doom wala ci sa njaboot mën a antu, te lépp du génn njàngaleem sëriñ bi. Kon loolu lu ñu war a xalaat la. Ñaareel bi mooy ni ñuy yare ak ni ñuy tàggatee war nañ cee xalaat, ndax am na ci yoo xam ne jamono wees na ko bu yàgg di dem. Fi jamono toll, murid yëpp rawatina ndaw ñi war nañoo mën a làng ak jamono di dem. War nañoo xam yoon wi fi ne dëgg-dëgg lan lay xaar ci ndaw ñi, ak it lan mooy jafe-jafe yi nga xam ne ndaw ñi war nañ cee participer, war nañ cee feeñal seen man-man, war nañ cee feeñal seen xel ba jéggi ko, nga xam ne mag ñi boobaa bu ñëwee rek ñoom dañuy romb jàll. Ak yan défi moo am, ana yan gàllankoor moo ñuy xaar ci bu ñu jàngut, ci bu ñu tàggatut, wala boog bu fekkente ne li ñuy jàng ak li ñuy tàggate ëllëg soxlawuñ ko. War nañoo xalaat ci wàllu googu, ndax loolu mooy tax ñu man toujours saa yu ne di dëppook jamono, di mën a làng ak jamono di dem. Ngir loolu am nag, kilifa yépp, képp ku yilif ak njaboot, war ngay jàng njaboot gi, war nga leen di jàng. Kii nga xam ne maa ko yilif mooy kan? Njaboot dañ koy jàng, man-manam fu mu jëm, ay bëgg-bëggam fu mu jëm. Est-ce que man-man bii ak bëgg-bëgg bii dëppoo na ak objectif yi nga xam ne moom laa rëdd, wala moom la fi sëriñ bi bàyyi, wala nangam ak nangam. Kon ndaw dañ koy jàng fi mu juddoo ba keroog muy kàllafe, dañ koy jàng. Boo ko jàngee ba mokkal ko nag, da nga xam nag nga koy mën a orienté, da nga xam nag nga koy mën a jubbante. Bari na ci ay man-man ak i xam-xam yoo xam ne fi ne yoon wi soxla na ko, yoonu murit soxla na ko, askan wi soxla na ko, te mën naa génn ci ndaw ñi, waaye ba tey dañoo xamagut nan la ñuy exploité ndaw ñi. Kon jàng ndaw, xool noo koy orienté ba li nga bëgg ëllëg bu màggee rek nga gis ko ca mu coy dox, ak donte sax waxu ko ko wala jëfaatoo ca leneen. Loolu lu am solo loo xam ne war nañ cee bàyyi xel. Bari na ci ay man-man yu baree bari yoo xam ne yoon wi soxla na ko. Tey xoola màggal Tuubaa mi ngi waaj a jub si. Tey boo bëggoon a liggéeylu ak loo bëgg a liggéeylu rek, daanaka ñaar ñett nga cee xalaat. Boo leen amut doo am ku la liggéeyal. Fi ne liggéeykat yi dañuy commencé xat, ana ndaw ñi? Te bu ñu wootee ay coowaloo ndaw ñi génn, bu ñu wootee ay yuuxaloo ndaw ñi génn. Waaye tey benn peintre kat wala benn menuisier wala benn nangam ak nangam, ku la ci yebal loon emprunté, da ngay xam ne rek mbir mi des na. Kon loolu day wane ne kon tàggat gi des na, wala boog lañ leen di tàggat ak la seen man-man war a jëm dafa bokkut. Ngir loolu mën a am nag, kilifa yi nag ngir ñu mën a taxaw ci loolu, ak kilifa gu mën a doon, il faut def diggante bi nekk ci sa yow ak sa njaboot nga xaw koo jegeele tuuti. Bari na ci ñoom dañoo sori njaboot gi, bari na ci njaboot goo xam ne dañoo sori seen kilifa, waaye am na ci kilifa yoo xam ne dañoo sori njaboot gi. Dañu toog di dogal ak di xalaat rek, fekk yow ka ngay dogalal wala ka ngay xalaatal ma ngi ci yeneen, ma ngi ca laneen. Ëllëg boo bëggee mu ñëw fekk si la ci say xalaat wala ci say bëgg-bëgg, xeex ak xuloo mooy am rek ba tàqali ko am, waaye la nga bëgg du am. Moom it mën naa am it la mu bëgg mën naa bañ a am, ndax léeg-léeg boo ci jàpput moom la mu bëgg du am, te léeg-léeg la ngay bëgg a jàpp ci mu bëgg ko moom du ko bëgg. Kon diggante bi am ci diggante kilifa yi ak njaboot gi, loolu la ñu war a njëkk a lijjanti. Buñ ko lijjantee nag bay bañ ba teg leen ci yoon woo xam ne dana dëppoog seen i man-man, dana dëppoog seen bëgg-bëgg, dana dëppoog suñu objectif, nañ leen di surveiller fu ñu toll it, nañu yokk man-man yooyu ak tàggat yooyu. Masalan bu fekkente ne dañ leen a yóbbu ci daara ñuy jàngi, wala ñu yóbbu leen ca tool yi ñuy bay, wala ñu yóbbu leen ñuy jàngi ñaw, wala ñu def yeneen ak yeneen, wala ñu bind leen ci daayira yi ñu séddale café wala lu ñu mën a def, moo xam kilifa leen yilif, moo xam borom place yaa leen yilif, moo xam borom tool yaa leen yilif, fu ñu tollul war nañ leen di leen wutal ay renfort, di leen wutal ay séminaire, di leen gën a tàggat ci yañ nekk dañ leen cay fekk ba noppi di leen ci gunge, di leen ci gën a tàggat. Ndax loolu mooy tax Lañ nekk ak ñañ ca nekkal fu ñu toll dañ cay làng ak jamono. Jamono du dem bàyyi leen. Bari na ci ay problème yu ñuy waxtaanee ci suñu biir, moo xam ci biir daara yi la, moo xam ci biir atelier yi la, moo xam ci biir daayira yi la. La ko indi dëgg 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 ba tax nit ñi jàmbat mooy dañ leen a gunge wut ci ay tàggat. Waaw, daayira ba sosoo rek ba xas am président, président bi dafa jug mukk, secrétaire ba nag jekk moo koy doon, waaye nag amut ba addunay tukki président ba kenn du ko tàggat ci nañ la ñuy jiitee mbooloo, ke nekk ca secrétariat ba kenn du ko tàggat ci naka la ñuy jëmalee kanam wàllu googu. Buñ demee ca daara ja naka la ñu mën a fexee ba xale bi diggante bi mu mokkal lu mu gàtt gàtt lu mu mokkal bu mu ko fàtte, ndax loolu it ñu ngi koy jàmbat. Kon nit boo ko tegee ci yoon ba jàpp ne mi ngi ci yoon, da nga koy gunge foo toll sa loxo da ko fay fekk. Loolu mooy tax la nga bëgg nga am ko ci moom. War nañ tamit xalaat ak it jug jëf ci wut ay bunt yu baree bari yoo xam ne man danañ ci mën a tàggat ndaw ñi, ndax bari na ci ndaw ñoo xam ne ñàkk bécc gi Sëñ Fallu doon wax la koy waral mooy dañoo xamul fu ñuy jëm. Tey boo leen laajee loo bëgg a liggéey, bari na ci ndaw ñoo xam ne tey boo wéetoon ak ñoom laaj leen seeni projet, bu ñu la waxee nga ne kii mën naa nekk président, waaye bu jógee dem biddanti, bu jógee bu xadrajee ba ñëw bu tëddee day biddanti. Ndax la ndax amut fu mu xamut lu muy def, xamut lu muy def. Kon ndaw ñi am nañ jafe-jafe ci wàllu orientation, am nañ jafe-jafe ci wàllu choix, moo xam ci njàng mi la, moo xam ci mbécc mi la. Loolu nag fi nga koy gën a xamee mooy nga gis ndaw loo xam ne dafa commencé liggéey dara ba mu yàgg mu bàyyi ko, xëy na liggéey ba da koo bëggut, wala man-manam da caa jëmut, wala da koo jibiwut. Booy xool ñaare lay am day mujj fekk ji mbooloo ma rek. Waaw, gis nañ koo xam ne xëy na informatique la man, waaye amut lenn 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 wala kenn ku ko ca mën a jàppale ba mujj mu dem di jaay boutique, wala mu nekk menuisier, wala mu nekk leneen ak leneen. Menuisier bi it loolu mën na ko dal. Waaw, gis nañ ñu baree bari ci ndaw ñi ñoo xam ne tey dañu am ay diplôme yu wute wute. Man nga ko tàmbalee ci bac bi, mën nga ko tàmbalee sax ci buñ mokkalee alxuraan. Waajur yi bokk nañ ci li leen bokk na ci jafe-jafe yi njëkk a am mooy seen doom bu demee ba am 5 at jëm 7 at kuñ koy jox mu yaral leen ko. Buñ ca jógee, buñ demee ca daara ji ba mokkal lu muy def ba njàng ma gaaw te wér, bu ñu wutee ku leen mën a jàngal ba ñu am bac, léegi nag gannaaw bac luy xew foofu yëpp ay xëccoo lay doon ak i discussion yoo xam ne mën naa yàgg te léeg-léeg it mën naa bañ a andi résultat bi ñuy gënal. Mën ngaa gis ko jàng ba am licence, mën na am master, mën na am doctorat, amoon na ay rêve yu baree baree bare, waaye day mujj ñëw def ni ñëpp yi def, benn mu jàngale ji wala mu jaay yi, wala jàngale ak jaay daanaka ñoo fi nekk. Fu ñu lay présenté bu ñu la waxut day jaay, dañ naan la day jàng, wala mooy ne maa ngi ci business bi, mooy leerut rek. Business bi moom mooy li leerut. Kon ñàkk a am orientation ak ñàkk a am ay occasion yu bari li ñuy indil mooy da ngay xool rek li fi nekk, da ngay xool li fi nekk rek nga jël ko. Mooy comme daal léegi lii rek a fi am, kon naa ko def ba keroog la leen di am. Léeg-léeg ci loola ngay nekk ba keroog la leen di am, mooy wala yaasi billah ba keroog faatu di ñëw. Dangay gis koo xam ne daan la damay dem jàngale ci ndax moo fi nekk, waaye nag jàngale ci moom du ma ci yàgg, day jékki-jékki retraité, day jékki-jékki retraité, day jékki-jékki xool gis ne nekkite woo jëm na mag. Loolu nag dafay yàq ab société, day indi tas yaakaar, day indi faiblesse. Ndax bari na ci ñoo xam ne fi ne boo gis ñuy tàyyee la wala lu baree bari duñ ko mën a supporter yi, la koy indi mooy lañ bëggoon dëgg-dëgg ci seenu ndaw daañ ca dox daañ ca wax dafa sooy, dañ koo amut. Waaye war nañoo xool ni ñuy dimbalante ci suñu biir, ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ay mbécce, moo xam lu ñu mën a doon, nu ñuy dimbalante ci suñu biir, nu ñuy mën a gën a dëgërale suñu bopp ci wàllu xam-xam ak ci wàllu liggéey, waaye nu ñu mën a jëm dimbalanteeg ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom mbécce. Ndax ñi nga xam ne bokk nañ mbécce toujours bu ñu jàppoo di déggoo di dimbalante, toujours mën nañoo am lu leen di yokkal, lu leen di indil njariñ ci seen mbécce. Maanaam tey commerçant yi yépp bu ñuy jàppoo di déggoo di dimbalante, mën nañoo jàppale commerçant yi ndaw yi, te loolu amoon na fi, maam si Anta daanu ko def. Commerçant yi ak jàngalekat yi ak ñi nga xam ne dañoo yor liggéey wàllu loxo, ñoom ñëpp bu ñu jàppalante léeg-léeg mën nañuy mën a jàppalante, bu ñu déggoo mën nañuy jàppalante ci lu baree bare. Waaye war nañoo mën a fexe it ba ñi nga xam ne am nañ kàddu xam te man Ñuy xool nan la ñuy mën a defee collaboration ak ñoom bañ mën a dimbale ndaw ñi, rawatina ndaw ñi nga xam ne dañoo yor seen projet te nanguwuñoo liggéey leneen. Léeg-léeg nga gis ci ndaw loo xam ne day dëgër bopp, moom ab projet am lay yor, loo mën a wax mooy la dama koy réaliser. Kooku nag ñu mel noonu nag war nañ leen a wutal ay occasion, war nañ leen a wutal ay bunt yoo xam ne danañ mën a am ay jumtukaay ba li ñu bëgg a produire wala ñu bëgg koo investir, moo xam ci wàllu culture la jëm, moo xam ci wàllu commerce, industrie, moo xam ci wàllu secteur bu mu mën a doon, ñu jàppale leen ci. Kon yaakaar naa loolu ay tomb la woon loo yoo xam ne dama ne woon naa ko ubbi rek bàyyi ko noonu, bu ko defee borom xam-xam yi fi nekk xëy na du ñàkk danañ ci mën a am tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf sëñ Abdou Qadir. Moom itam dafa mel ne 30 minute yi manqué na lëf. Jërëjëf, am na solo lool, am na solo lool. Ubbi na ay piste yu bare bari yoo xam ne am na ci daanaka bu nekk mën naa ne doon na day sëkk rek ngir waxtaan. Mbokk yi, sëñ Mbàkke Abdourahman imaam nee na muxtaarum gee, muxtaarum gee, sëñ bu soobee yéegi ñoom ñi xam tawqiit, 30 simili moo ci des, 30 simili. Léegi nag noonu lañ koy lijjantee mooy am nañ fi ñetti intervenant. Léegi nag ma tuddal leen ñetti intervenant yooyu, ñu xool nañuy def. Sëriñ Sa Bousso Abdourahman, bàyyi sëñ Mbàkke Lo Ceerno ak sëñ Mbàkke Jóob Xob. Suñ joxee ku nekk 5 minutes, diggante bi dem ak a ñëw 2 minutes tegu ci. Bala ñoo waaj bay ñëw, man jot naa ne bala ñoo taxawal gee jot.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.